Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahli alfadli wal istiqaamati wa tamkin. Summa amma baxd. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sa boroom, di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni mu nekk yërmaane ci mbindeef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakoon ba, ñoom ñi nga xam ne borom yi ngëneel lañ ak sax ci njub ak jàppandal. Di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñëw ak yéen ci sunu ñeenteelu jataay ci sunu bayit wu tedd wu gànjow yi, diraayati min faydi rabbiyal alim, riwaayati faydu madinatil ulum. Tey mooy sunu ñeenteelu jataay. Sëñ bi xam ngeen ne nee na diraayaam mi ngi balloo ci, waxoon naa leen min gi mën naa nekk lil ibtida, mën naa nekk lil tabidi, mën naa nekk lil taalil, te ñett yëpp sax mën naa boole nekk ko. Jóge ci mbambulaan, mbambulaan goo xam ni nag dafa bari, kenn xamul nu mu toll. Waaye nag mu ne rabbi Yàlla, mu indi baatub rabbi Yàlla, sa borom. Ar rabbu nag ci arab, ci loxo, mooy al muslihu li shay, ki yéwénal mbir wala ki ko moom. Baatub ar rabbu nag cosaana mooy ar rububiyatu. Képp ko moom dara rek loolu yaay borom. Ñuy waxee borom kër gi. Ar rabb nag buñ ko wax moom mu am alif ak laam, def ko nom propre. Saa yi ñu ko waxee rek ci Yàlla képp rek dong la jëm, ndax moom moo moom lépp. Mën nga ne borom kër gi, borom oto bi, borom tool bi. Waaye bu ñu waxee ar rabb rek tout court, nga xam ne nom propre la, kooku moom ci sunu borom la jëm, ndax moom moom lépp. Dañuy wax ar rabbaani yi mooy al mutaallahu al aarifu billahi taala, te mooy ko xam Yàlla. Moo tax jaar koonu rabbaaniyiin, surtout Ali Imran. Kon baatub rabb mi ngi noonu. Ar rabbu dana nekk ci ñetti xaaj. Ar rabbu dana firi ki moom. Ar rabbu dana firi sang bu ñuy topp, ni ko Alxuraan waxe fa yasqi rabbahu xamra ci sootu Yusufa, ay sayyidahu, boro sangam. Ar rabb dana nekk kii yéwénal. Kon baatub rabbiya bi sëñ bi jëfandikoo ñëw na ci Alxuraan ay yoon yu bare bare, moom turu ar rabb. Bu dee nag rot gi mu rot di mufrad, ñëw na ci 51 aay. Alhamdulillahi rabbil alamin. Is xaalu lahu rabbuhu aslim, xaala aslamtu li rabbil alamin. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin. Qul a xayra llahi abqi rabban wa huwa rabbu kulli shay'in. Ala lahu alxalqu wal amru, tabaraka allahu Rabbul alamin. Kon baatub rabb ñëw na ci Alxuraan 978 fois, 978. Ar rabbu léegi nag dañ ko xool ci xaqi sun borom. At Tabari yu nee na Ñett yëpp day delluwaat ci suñ borom. Suñ borom moom mooy sang bi ñuy topp, wala mooy sang bi nga xamee ne amul ndend, amul misaal ci ak cangam, mooy yéwénal mbiru mbindeef yi ca lam sabaxtal ci seen kaw ci ay xéwal. Mooy borom bi nga xam ne lahul xalq wal abru. Kon ar rabbu yutlaqu ala fi luqati ala al maliki wa sayyidi wal mudabbiri wal murabbi. Ki moom, ki sang, ki saytu, ki yéwénal, ki xéwale. Moom wala yutlaq xayru mudaaf illa ala llahi taala. Buñ ko waxee talaaful dara rek ci Yàlla rek la jëm. Ar rabbu mooy borom bi, ki soppaxniku, ki yéwénal, ki yar jaamam yi, di leen def tadbiir, di leen jox xeetu xéwal yi, ki yar ñi sellam ñi, yéwénal, ki yar ñi sell ñi, jaamukatu Yàlla ñu ragal Yàlla yi, ci yéwénal seen xol ak seen ruu ak seen jikko. Moo tax rabbiya gi sëñ bi indi fii dafa am maanaa gu xóot, dañ ci ñëw. Kon Yàlla mooy ki moom xaqiqatan. Kenn moomul dara xaqiqatan ku dul moom. Kuñ ne dangaa moom rek majaas la. Yàlla moom mooy Rabbul arbaab, mooy malikul mulki, mooy malikul muluk. Yàlla mooy Rabbul arbaab, mooy ki ñuy jaamu. Moom buur yi, moom ña ñu yilif, moom mboolem jaam yi, moo bind lépp, mooy wërsëgale lépp. Ku dul moom ñu ne yaa moom loola nga moom, bindoo ko, wërsëgaloo ko. Kon Yàlla mi ngi noonu. Kenn rek moom moo sa woote woon ne moom mooy rabb, muy Firawna laxnatullahi alayhi, fa mu waxe woon ana rabbukumul a'laa, waaye xam na ne doonu ko. Moo tax fa axasahu llahu nakaala al axirata wal ula, loolu ko ca fekk. Kon ar rabbu mooy ki saytu biru mbindeef yi, di leen yar, di leen yéwénal, taxaw ci seen mbir. Lépp lu mën a doon Yàllaa ko bind. Lépp lu ñuy tudd lu dul moom jaamam la, sun boroom moo ko moom. Ay mbiram du yéwén, du baax lu dul bi tadbirillahi. Ay mbiram munta taxaw lu dul ci bi isnillahi. Yàlla yéwénal mbiru mbindeef yépp, moom sun borom. Kon ku xam ne Yàlla, ku xam lii, doo sàkku ci Yàlla leneen keneen, doo sàkku keneen, doo sàkku dara ci keneen ku dul Yàlla. Da ngay gërëm Yàlla nekk sa borom. Ku xam lii nag, gërëm Yàlla nekk sa borom, mos nga caf ka gëm Yàlla ak bànneexu gëm Yàlla. Saaxa taxmul imaan. Kan moo ñam mos, kan moo ñam caf ka gëm Yàlla? Ku gërëm Yàlla di sa borom, gërëm lislaam di sa diine, gërëm Muhammad di sa yonant, kooku ak gëmam mat na, bakkanam dal na, baatinam tey na. Kon Allah ar rabb mi ngi noonu. War na ci mu kàllaf mu ne mu xam ne amul beneen buur dëgg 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 lu dul Yàlla képp rek dong. Moo tax dañoo laaj Ibnu Abbas da ko mani rab ani rabbaani, ani rabbaani lañ laaj Ibnu Abbas mani rabbaani, Moo ne mu ne ar-rabbaani mooy kii xamal nit ñi ci xam-xam yu ndaw yi ak xam-xam yu mag yi. Ar-rabbaani fal alimu rabbaani mooy ki nga xam ne mooy xamal nit ñi xam-xamu rububiya, di yar nit ñi ci xam-xam ca lañ toll lool, ña ca géeju ci xam-xam li ña ca doon ay xawaas, mu yar ñu mu jox leen xam-xam yu xóot yu biiru. Ña cay alawaam nag mu jox leen la toll ak ñoom la seen dégg-dégg fa seen dégg-dégg am attan. Kon sëñ bi bi mu waxee ne diraayati min fayd rabbi al alim, dañuy dégg ne kon ba tey dañuy xam ne moom alimu rabbaani la. Moo tax tur wi nitu Yàlla yu bari ñaan nañ ci sun boroom toroxlu ci. Aadama ak Xawa xaala rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin, surat Ahraaf aaya 21. Nuuhun ñaan na ci boroom, Nuux alayhi salaam: rabbi xfir lii wa li walidayya wa liman daxala bayti muminan wa lil muminina wal muminaati wala tazidi zalimina illa tabaara, wala tazidi zalimina illa tabaara, suratu Nuux aaya 28. Ibrahim ak Ismail alayhim assalaatu wassalaam ñoom itam wax nañ: wa is yarfau Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiu alalim, suratu Baqara aaya 127. Yonent Yàlla Musa alayhi salaam xaala rabbi ixfir li wa li axi wa adxilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin, ñaan na ci tur woowu, Laxaraaf aaya 111, 151. Xiisa alayhi salaam nee na: allahumma rabbana anzil alayna maidatan min as-samaa, suuratu Maida aaya 114. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak aw xeetam: amana arrasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qaalu sami'na wa ata'na xufraanaka rabbana wa ilayka almasir, Baqara aaya 285. Kon lu bare bare la ci Alquran. Kon gis nga tur bi daal dafay tegtale xaqiqatu rububiyya, dëgg-dëgg rububiyya, ndax Yàlla moom lépp, ci moom la lépp taxawee, keneen amul ci dëgg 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 ku dul Yàlla. Kon mooy ar-rabb. Kon sëñ bi mu ne diraayati min faydi rabbi al alim, mi ngi bëgg a xamal ne ar-rabb ci rububiyya la, nga xam ne diggam ak boroomam la, waaye ñu diggaale ci kon al alimu rabbaani yi moom la xam-xam boobu. Kon rabbiya diraayati min faydi rabbi al alim, ar rabb mooy ki sos lépp, mooy ki moom, ki yéwénal lépp, di yéwénal dund geek lépp. Inna rabbakum allahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayam summa stawa ala al arsi yuxsi layla nahar, bàgg ci ala lahul xalqu wal amru tabaraka allahu rabbul alamin, surat Ahraaf aaya 54. Yàlla moo amal lépp, Yàlla mooy tëbb lépp, mooy sàmm lépp, ci moom la lépp taxawee. Moo bind, mooy wërsëgale, mooy def tadabbur. Kooku mooy sunu borom. Afaman huwa qaa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, suuratul Hadid aaya 33. Ki moom, ki yéwénal, buur bi, yooyu yëpp dafay dugg ci maxna ar-rabb. Ar-rabb foo ko dégg rek diggante jaam bi la ak borom bi. Xaqiqatu rububiya ñëw na ci Alquran ci ñaari ponk. Njëkk bi mooy Yàlla kepp rek dong moo bind, mooy ki créé. Yàlla rek moom ngay wétal ci saytu ak al amru.
Sun borom bi muy nettali ci Moussa, bu ñëwee ci Firawna ko fa man Firawna ne leen fa man rabbukuma yaa Moussa, yéen ñaar kan mooy seen borom? Mu ne rabbuna allati a'ta kulla shay'in xalqahu summa hada. Kon bind ak tadbirul amri ñeel mi def yépp ak hidaaya mi ngi Yàlla a'ta kulla shay'in xalqahu summa hada fa alhamaha fujuraha wa taqwa wa hadaynahum najdayni. Kon baatu rabbi yi gi sëñ bi indi ci diraayati min faydi rabbil alim, baat bu fees dell la. Yàlla moo bind lépp, moo formé lépp, moo sos lépp, lépp Yàlla moo koy saytu, mooy taxawee ci seen mbir. Allahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Loolu mooy rabb. Sëñ bi bi mu ne diraayati min faydi rabbi al alim, danañ ci déggee ne Cheikhul Xadim ala Abdu rabbaniya la, bi tax sunu borom naan koonu rabbaaniyin, Ali Imran 79. Al mutaallihu al xaarifu billah, jaam bi nga xam ne dafa toroxlul boroom, wammatu ci boroomam, bëgg boroomam, topp boroomam. Nga xam ne dafay bëgg boroomam bëgg gu mat sëkk, toroxlul boroom gu mat sëkk, ci di ko màggal, ci di ko réyal, xam Yàlla nag, xam gu wër sëkk. Kon bi sëñ bi ne diraayati min faydi rabbil alim, kon dañu xam ne alhabdu rabbaani moom la. Ko xam Yàlla bëgg ko, ko xam Yàlla toroxlul ci kanamam, ko xam Yàlla jox ko wàcc waayam, màggal ko, réyal ko, wekk ko. Moo tax kon sëñ bi ne diraayati min faydi rabbiya, ne rabbiya sa borom, lañ xam ne kon alhabdu rabbaani feeñ na ci. Te alhabdu rabbaani nag day am ñeenti melo: day wàcc boppam, toroxul boppam, sopp ba noppi xam Yàlla nag, bokk ci alxaarif billahi. Kon sëñ bi mu ne rabbi Yàlla, rabbi al alim, diraayati min faydi rabbi alim, loolu lépp duggaal na ci sun borom. Ba noppi nag di yar bakkan yi, di jàngal, di leen defar nag. Moo tax bi mu ne diraayati min faydi rabbi al alim, ñu xam ne aalimu rabbaani rabbaani la. Di yar nit ñi, di leen tarbiya, di leen defar. Sëñ bi lim defar ci aw nit, defar ci ay nit, kenn xamu num toll. Ba noppi bàyyi fi ay xasidaam ba léegi mi ngi tarbiya, di defar nit ñi, di àggale nit ñi ci Yàlla. Kon sëñ bi aalimu rabbaani la, ku dëgër la ci xam-xam, di yewanal mbir yi, di defar xol yi, di defar ruu yi, ba noppi nag am ndëggu lu dëgër ci xam-xam ak yar bakkan yi ak lum jafe-jafe-jafe. Sëriñ bi lu ñaata nit la, ñaata nit la defar ba ñooñu defar aw nit. Kon alimu rabbaani la. Allahu akbar. Kon sëñ bi alimu rabbaani la. Raasixun fi l ilmi la. Kon diraayati min faydi rabbiyal alim, rabbiya googu waxul Allah, waxul leen, waaye mu indi rabbiya. Loolu am na maanaa bu xóot boo xam ne day juñu ne Abdu rabbaani la, waaye alimu rabbaani la moom Cheikhul Xadim. Kon baatu rabbiya gëj mi ngi noonu. Baatu rabbiya baat bu am solo la. Yonent yi bari ñaan woo nañ ci seen borom, taxaw ci seen kanamu borom, yëg maqaamul ubudiyati lahu jalla fi ulaahu, di diyaale ak moom ci tur wi di Baatub ar-rabb, ar-rabb rabbi allahu mi ngi nii, diraayati min faydi rabbi al alim. Ar-rabb ci turu Yàlla yi la bokk. Ar-rabb diggam ak al ilahu dafa am ijtimaa wa iftiraax, dana leer. Ar-rabb ñu ngi bokk ci asmaullahil husna, ñëw na ci 978 fois ci alxuraan. Ar-rabb mooy ki moom, mooy sang bi, mooy almudabbir, mooy almurabbi, mooy almunim, mooy ki yare. Saa yuñ ko boyalee ci Yàlla képp rek dong la jëm. Mooy ki soppaxndiku, ki yiwenal. Nga xam ne ci la arrubobitu génnee, li tax sunu Boroom naan alhamdulillahi rabbil alamin. Kon baatub ar rabb mi ngi noonu, sunu Borom tagg ci boppam ci ne alhamdulillahi rabbil alamin. Te nag al alamin, al alimuun jamu alim, lépp lu dul Yàlla rek jamu alam, jamu alam, lépp lu dul Yàlla rek ci alam nga bokk. Yàlla di ci màggal boppam ci wax gi mu wax allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim, ak fataha allahu malikul xaq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Sun borom di tagg boppam ne moom mooy borom asamaan yi ak suuf ak la ci diggante. Rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiya. Sun borom di tagg boppam ne moom di wax ne rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin, wax ci boppam ne rabbul mashriqi wal maghribi wa rabbul masariqi wal magharibi fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna la qadirun. Kon tur wii di sëñ bi jëfandikoo ci diraayati min faydi rabbi al alim, mi ngi noonu, mooy yar, mooy yéwénal, moo bind mboolem mi def yépp di leen xéewale. Kon rabbi gi mu indi lu am solo la ci bayt bi, moom rabbiya nga xam ne kon dañu xam ne kon aalimu rabbaani la, waaye ala abdur rabbaani yi la. Moom nag tur wi am na ay maxnaa yu bari ki moom, ki bind, ki am dogal, ki soppaxniku ci mboolem mbir yi, nga xam ne dara génnul ci rubu bi tam, lépp lu ne ci kaw suuf ak kaw asamaan ak seen diggante jaamu sun borom la. In kullu man fi saa wal ardi ila ati rahmani habda. Yàlla mooy aji bind, mooy aji fent, mooy aji dundal, mooy aji fa aji rey, mu am kàttan ci lu mën a doon, mooy soppaxndiku ci lum mën a doon. Kon baatub rabb loolu lay firi. Baatub rabb baat bu fees dell la. Rabb lépp, bind lépp. Allahu akbar. Mboolem sifaatu rububiyya ne ci moom, nga xam ne waruñoo jaamu ku dul moom, waruñoo wakkilu ci ku dul moom, waruñoo yaakaar ku dul moom, waruñoo ragal ku dul moom, sopp ak bëgg waruñu koo def ku dul moom, dellu waruñu koo def ku dul moom, ragal ak toroxlu waruñu koo def ku dul moom. Allahu akbar. Ar rabb ak al ilahu nag bu ñu dafa am tàqale ko seen diggante ak dajaloo.
Ay annahuma ida ijtamaa iftaraxa, buñ bokkee seen firigute, waaye buñ taqale ko istaftaraxa ijtamaa, seen maxnaa yi doon benn. Maxnaa bi mooy soo boolee baatub ar rabb ak baatub ilaa ci benn texte, seen maxnaa yi day wute. Ar rabb di firi ki moom, ki soppandiko, ki am kàttan, ki bind, kiy dundal, kiy faat, ki nga xam ne dafa wéetoo ci xasa isu rububiyya. Bu ko def al ilah jëm ci ki ñuy jaamu, ki ñuy jaamu nga xam ne moom rekk lañu war a wéetal ci sunu jaamu gi, ci sunu jëf yi. Buñ leen tuddee nag ci baat ci barab boo xam ne nii dafa wéet, nga xam ne ànduñu, subaa seen maxanaa yi day doon benn, kenn ku ne mën a wutu sa morom. Loolu mooy différence bi am al rabb ak al ilah. Gis nga fii ñu àndee ci suratul naas, qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas. Mu tudd fii rabbu naas, tudd ilahin naas. Bu ñu tàqali ko wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanu rahim, ak feneen fu bare bare. Nga gis wa ilahukum ilahun wahidun, foofa day firi maxnal uluhiyya ak ubudiyatu lillah, ba noppi làmbaale maxna rububiyatu. Kon tur wu yi di Allah tur wu am solo la, wu gànjaru la. Kon sëñ bi bu ne diraayati min faydi rabbiyal alim, baatoob rabbiya googu mu indi da cee am solo lool. Moom min faydi rabbiyal alim, rabbiya gi nga xam ne rabbiya mooy ki moom, sa borom, ki ma moom, ki ma bind, ki yéwénal samay mbir, ki may Sàmb, ki may gindi, ki nga xam ne mooy sa borom. Nga xam ne foofu sëñ bi dafay wane ne ak jege li tax mu ne rabbi ya sa borom, alxurb wal inaayatul xaasa, da nga koy dégge ci ba wax gi mu wax rabbi ya, wotte ko mu ne baatub Allah wala ki bind, ndax rabbi ya jegeen gi ak inaayatul xaasa da ci feeñ. Ak saxal na nag xam-xamam boobu, diraayam googu mi ngi jógee ci boromam. Min faydi rabbi al alim, Yàlla mooy ki yar, ki sàmm. Yàlla moomu, sama borom moomu mooy mbamulaanam ci jaamam yi ci xam-xam ak dégg, wafqan li xikmatihi. Ar rabbu rabbiya, baatub rabb mooy ki moom, mooy al mudabbir. Ñu ngi ci jublu al malik wa sayid wal muslih wal mudabbir, ki moom sang, ki yéwénal. Yàlla moo bind lépp, mooy soppax ne ko lépp ci jaamam yi, ci lépp. Fi mu ne rabbiya, kon diraayati min faydi rabbiya, kooku day ñëw yusbihul maxna saxsiyan. Yàlla moomu, borom moomu moo def tadbiir mbiru Cheikhul Xadim, moo koy gindi jëmee ko ci aswaab, moo koy ubbil buntu dégg yi, moo koy ubbil buntu xam-xam yi. Yàlla moom moo koy jox diraaye googu. Kon fi sëñ bi day wane ne xam-xamam boobu ak loolu yëpp mi ngi jógee ci tadbirullahi alhakim. Waaw, delloo lépp ci sun borom, sun borom mi nga xam ne moo ko yar, moo koy yar. Xam ngeen ne sëñ Tuubaa moo ko yonent bi ñoo bokk ku leen yar. Yonent bi nee na addabani rabbi fa ahsana tahdibi. Sëñ Tuubaa nee na sama borom moo ma yar. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla miy dund te du dee mooy yar samay doom. Ñoom ñett ñoo bokk ku leen yar, moo tax seeni jikko benn la.
Kon xam-xam bi, diraaye bi am min faydi rabbi, te sun borom moo yar jaamam yi ilmiyan, ni mu leen di yare axlaaqiyan wa ruhiyan. Kon diraaye googu sëñ bi am leer la goo xam ni ci Yàlla la jóge. Yuutul xikmata man yasa wa man yuutul xikmata faqad utiya xayran kasiran. Kon diraaye gii ak digg gu xóot gii mi ngi jóge ci faydul Yàlla bi nga xam ne mooy yar xaqul insaan di ko màggal. Dañuy gis diraayati min faydi rabbi al alim, alaqa alxaas bi am diggante Sëñ Tuubaa ak boromam, al alaqatul xaasa bayna al abdi wa rabbi, ndax bi mu ne rabbi ya, loolu alaqatul xaasa la, relation personnelle la bu fees dell ak cofeel ak lutful ilahi. Jaam bi yëg ne sun boroom mi ngi koy tëbb di ko dolli waxtu wu ne ci xam-xam bi sakkalin saxsin, bi shakkalin saxsin. Kon rabbi googu al alaqatul xaas la ci am bayna Cheikh Ahmadul Xadim waa ak boromam. Ñu gis jaam bi, sëriñ bi, ni mu wéeroo ci boromam, di wane reconnaissance, di wane ne xam-xam boobu, diraayam googu mi ngi jugee ci leeruk boromam ak mayam. Kon sëñ bi jëfandikoo baatab rabbiye gi, rabbiye rek moo fi waroon a nekk, moo fi waroon nekk. Lim soxla ci maanaa yu wute lépp mi ngi ci baatub rabbiye bi. Nga xam ne relation ak boromam alaqatun mabniyatun ala rihaayati wa tawjihi wa tarbiya. Xam-xam boobu, diraaye googu, ya yooyu yëpp bi nga jóge ci sun borom. Kon rabbiye gi noonu la feesee dell. Nga xam ne waxtu wu ne diraaye googu mi ngi màgg, ndax bu fàtte rabbiye, baatu rabb dana firi al inaayatu wa numuwu, mi ngi sàmm, mi ngi yëkkatiku, mi ngi dolleeku. Kon diraayati min faydi rabbiyal alim. Yàlla mooy aj, mooy arab, mooy ki bind, kiy wërsëgale, kiy yare, kiy sàmm, kiy defar, kiy yare, di laabal bakkan yi. Nga xam ne diraayati min faydi rabbiyal alim dañ ci gis xalaaqatun saxsiya wa xamima bayna al abdi wa rab, bayna al abdi wa rabbi, relation personnelle boo xam ne dafa am ak cofeel ci diggante jaam bi ak boromam. Nga xam ne Yàlla mooy ki bind, waaye mooy ki orienté, mooy ki def mudabbir ci ruu yi ak xol yi. Nga xam ne ar rububatul ilahiya day feeñ ci bayit wii, diraayati min faydi rabbi al alim. Baatu rabbi googu day xam ne Yàlla mooy almuallimul asma, mooy professeur bu mag bi, premier jàngalekat, mooy mursid ci rixlatal mumin. Nga xam ne jaam bi day soxla rixayatul ilah waxtu wu ne, saa su ne, jamono ju ne. Kon sëñ bi baatu ñaari tur yi mu tànn indi ko ci rabbi ak alim dafa am munaasaba ak lim bëgg a wax ci diraayati min fayd rabbi alim. Moo tax ñoom ñaar rek ñoo fa mën a nekk. Te bu ñëwee ci al alim dana feeñ, ndax fii sëñ bi dafa boole bayna rububiyatu wal hilm. Kon rabbi gi fii dafay junj ci al inaayatullah al xaasa wa riayatuhu al faiqa li Cheikh al Xadim, wattu ko suñ borom ak sàmmam gu jéggi deew gu mu def ci moom. Du subaa dara ñëw nag Ci relation bi am diggante rabbiya ak al alim. Kon gis nga baat bi ni mu feesee ca mooy rabbiya. Kon diraayati min faydi rabbi al alim, nga xam ne sëriñ bi ne diraayaam, xam-xamu baatinam, xam-xamu xaqiqaam ak déggam gu xóot mi ngi jógee ci mbambalaanuk boroomam, mu def ko rabbiya, di tegtale ne moom al abdu rabbaani la, moom Cheikhul Xadim, di tegtale ne al alimu rabbaani moom la, di wane al alaqatul xaas bi am diggam ak boroomam. Kon diraayati min faydi rabbi al alim, riwaayati faydu ma nekk loom Cheikh Bamba, Cheikhul Xadim képp moo ko mën a wax, ak ni bay di feesee ak ni baatub rabbu amee solo, mu tànn ko indi ko fii, nga xam ne rububiyatu mi ngi ci, ñu xam ne diggante boroom la ak ab sang, diggante ki bind la ak kim bind la, diggante ki yare ak ki muy yar la. Baatub rabb foo ko dégg rek xamal ne jaam, diggante jaam bi la ak boroomam. Sëñ bi nag tegaat ci nag al alim nag, loolu di beneen mbir. Kon loolu dana ci ñëw ci jotaay bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.